Ñu lay ziar.
Waaw, dolli ziar, alhamdulilah. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi?
Tur bi Mandiaye la, Mandiaye.
Mandiaye.
Mandiaye, waaw.
Mandiaye, fi nga dëkk si koñ bi?
Waaw, fii laa dëkk ci koñ bi, waaw.
Ñu jàll liñ bokk suñu frère bi di Prince. Lan nga ñu mën a wax si moom?
Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom, macha Allah, moom sama boole woon. Wax dëgg Yàlla, Prince moom sama boole woon te ku baax la. Yàlla danaa ñëw sama gaale nice bien bon, danaa ñëw sama atelier ñuy toog di cause di waxtaan lépp jàmm, macha Allah. Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sa dëkkandoo la quoi.
Waaw, sama dëkkandoo bu baax la. Wax dëgg Yàlla, sama boy la moom, macha Allah, danaa ñëw ci man nice ñuy waxtaan. Te wax dëgg Yàlla moom loo ko mën a wax rek, jàng ak aar. Ah, jàng bi da ko respecté woon ak aar bi tamit, surtout aar bi. Wax dëgg Yàlla da koo respecté woon. Soo su ma mësaan wax booy dama la nga jàngi aar, dama nga jàngi aar, danaa ma Mandiaye ñaanal ma rek, ñaanal ma rek. Wóor na Yàlla te billaahi yaayam dafa bëggoon yaayam, moom dafa bëgg yaayam, respecté ay magam. Franchement parler, wax dëgg Yàlla loolu moom xam naa ko ci moom bu baax a baax baax, wax dëgg Yàlla.
Kañ nga ko mujjee gis?
Non, man nag moom ba ma ko mujjee gisee léegi yàggul nag, franchement parler, ba ma ko mujjee gisee léegi moom yàggul. Bu daf ma romboon noonu sama atelier rek, fekk boobu maa ngi ko woon ginnaaw quoi. Dëgg Yàlla moom ba ma ko mujjee gisee léegi moom yàggul, franchement waaw.
Alors sànq ñu ngi gis benn dëkkandoom bi wax ni démb ay 16 heures gisante nañ di tooñante, donc mu mel ni mbir mi lu bette la en fait.
Waaw, lu bette la. Man sax ba ma ko yëgee sax, barki Yàlla, dafa am lu jógee si man lu bari bari bari, parce que Prince moom franchement parler moom demam bi moom jaaxal na ñëpp sax, jaaxal na ñëpp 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 ñëpp, jaaxal na ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, billaahi.
Mais bu ñu demee bay wax autopsie, ça veut dire que am na suspect, maanaam am na lu ñu njort ni xëy na mën nañ njort ni du mort naturelle, parce que ñu ngi xaar autopsie bi, kon mën nañ xalaat ni du mort naturelle. Loolu noo ko jàngatee?
Non, xam nga Sénégal moom wax dëgg Yàlla moom, xam nga mbir moom su amee, ñii dañuy wax fii, ñii wax fii, ñii wax fii, yaa ngi dégg, waaye lépp lu mën a xew rek, xam nga, ah, nañ jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla daal xam na lépp. Waaw, sénégalais moo mel noonu, sénégalais mel noonu, lu xew rek naan non, c'est-à-dire dugg na fii, génn na fii, mais lépp daal nañ jël rek teg ko ci loxo Yàlla, loolu la.
Yenn kàddu yi ñuy teg si génnuk àddinaam, en tant que frère am laa ko mën a tuddee, nan la lay def en fait? Parce que ku génn àddina, circonstances yi ba léegi leerul, ndax dañuy xaar autopsie bi, nga dégg ay yenn wax yi, ay dafa lii, léeg-léeg sax nga dégg si loo xam ne xëy na xaw naa am kersa jaar si ay dafa xaroog yooyu, nga baal ma si kàddu bi, loolu nan nga koy jàngatee?
Dinaa la fii Sénégal la, Sénégal moom ñun moom lañu Yàlla may wax rek, ñun dañuy wax rek. Instant yi kenn xamul li xew, kenn xamul li xew. Yàlla suñu borom kese xam, Yàlla suñu borom kese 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 moo xam li xew. Waaye parce que léegi deew léegi si gis nga nu mu demee, ay nit da ngay jékki-jékki toog ak nit ñi waxtaan ak moom ba jàgg te feebarul, deful dara, day xëy xëy rek ñu la dee na. Fii lépp fi mën a am, ah, lépp fi mën a am. Te man moom franchement pare, man moom njort naa ni moom di li ñuy wax nii yëpp, man moom njort naa ni loolu moom dara amu ci, parce que Prince moom wax dëgg Yàlla xol bu rafet la yore. Billaahi, te da lay gis nii léegi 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 nii, maa moom da lay bëgg boppam. Billaahi wallaahi, da lay bëgg boppam, jël sa numéro, man sama numéro moom moo ko jël, maanaam li tax ñu xamante moom moo ko def. Di ñëw sama atelier, ma koy conseil Prince sax moom day gis si man dara loo xamante ni sax du yoon sax, wallaahi. Te xale bu ndaw la, maa ko mag fuuf, te daf may woon naan ma Ndiaye, man bu ma soñoon nii ngay doxalee wala nii wala nii. Yaa ngi xale bu ndaw, man pour man boog amul benn problème boo xamante ni si xam nga war naa mën a, waaw, comme gars yi li ñuy wax nii war naa mën a tax loolu di am, parce que man du nekkul sax genre boobu noonu, nekkul sax genre boobu. Te Prince bëgg na nit, xam na nit, respecté na nit, wallaay ku mu bëgg xam da koy xam. Te Prince élève la. Te barki Yàlla man mën naa ne man yéen ñaar ñii boo leen àndoon dugg biir town, bu la jaayul doo ko jaay. Prince moo mel noonu, te xale bu ndaw la, demagul fenn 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 fenn. Connaissance yu mu am xaaj ba xaaja, man mii de maa ko mag de, te wallaahi man aw ma ko. Waaw, loolu moom Waaye instant yi moom wax dëgg Yàlla moom lu waaye di wax moom na ko ñaanal rek, fi mu nekk gënal ko fi mu jóge.
Ñaan rek moo si des.
Waaw, instant yi daal loolu moo nekk importance.
D'accord, ñu jéem a introsé benn ki nga xamante ni voilà moom tamit xarit la wala dëkkandoo la ci Prince. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñuy ziar bu baax, si loolu nekk, bàyyi ngeen am jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alors démb ñu ngi yëg ay ci xibaar ni ay côté timis la suñu borom def li gën, naka nga ko yëgee?
Waaw, daanaka maa ngi Prince ñoo bokk suñu gàll ak gàllem ñoo jàkkaarloo. Damaa génn ñëw jig affaire bi métti ma lool. Waaw, waaye ñu delloo lépp si loxoy Yàlla rek, xëy na Yàllaa ko soxla, mu gën a soxla, moo tax loolu am quoi.
Da nga génn ñëw gis affaire yi, maanaam da nga génn sa kër dégg du ñàkk jooy yi wala yuuxoo yi?
Non, damaa génnoon quoi, damaa génn, daa am fu mu demoon. Léegi bu ma ñëwee laa gis fii xaw a fees nii, si laa laajte ñu ne ma affaire yi moo am quoi. Waaye lu métti la daal, lu métti la, dëgg fa Yàlla lu métti la, waaw.
Moom si biir kër gi la génne àddina wala hôpital?
Non, loolu nag dese na maa wóor quoi.
Waaw, dese na maa wóor ndax tamit damaa ñëw fekk gars yi yóbbu nañ ko hôpital. Waaw, Sax yóbbu nañ ko hôpital.
Yóbbu nañ ko hôpital. D'accord, sànq lu ma laaj sa xarit bi rek laa lay laaj, yenn wax yi ñu ciy dégg dafa lii dafa lii, nan nga ko jàngatee surtout koo xam ne dëkkandoo nga, xam nga ko?
Waaw, comme ça lu mu wax rek, affaire yi moom Yàlla rek a xam quoi. Waaw, Yàlla rek a xam. Waaw, Yàlla rek a xam.
Yàlla rek moo xam.
Yàlla moo xam quoi, ndax dëgg fa Yàlla doo comme ni ko moom nu mu ko déggee, man noonu laa ko déggee. Damaa dem ñëw ñu ne saa daa kii ñu yóbbu ko hôpital. Waaw, léegi daal ñu des daal ñu ngi koy bàyyi si loxoy hôpital comme que ñoom ñoo ko yor. Lu si mënti nekk yëpp après nañ ko kii daal. Waaw.
D'accord, fi ñu daanelee métti na à fleur de l'âge xale bi, ñenn ñi ni yenn xale yi dañuy teel a exposé seen bopp wàllu bët, wàllu làmmiñ. Est-ce que gisoon tamit dafa bokk ci victime yi ci loolu?
Non, man gisuma loolu. Man dama gis ne Yàlla daal mooy gën a soxla jël na ko. Man daal loolu laa gis. Waaw. Ak tamit nit am ñoo xamante ni du ñu feebar, dañuy jékki-jékki tëdd jaaree fa dem. Am ñoo xam dañuy sangu dem jaaree fa dem. Yàlla daal moo xam, comme li mu la expliqué rek, Yàlla xam. Waaye di ko ñaanal bu baax nag, xale bu yaru la, dëgg fa Yàlla, xale bu yaru.
Kañ nga ko mujjee gis?
Non, xaw naa yàgg, donte nag ñoo jàkkaarloo kër, waaye man xaw naa yàgg, dëgg fa Yàlla. Waaw.
Lan nga gën a jàpp ci moom ci wàllu jikko?
Billaahi ku yaru la, ku yëg doomu aadama. Su la gisee nii moo leen njëkk a nuyu, ku respecté doomu aadama la. Maa ngay ñaanal daal Yàlla xaare ko àjjana daal. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. C'est bon. Xam naa ki nga xamante ni suñu borom dafa def li gën, c'est très rare ñun en tant que journaliste ñu def ay témoignages si koo xamante ni suñu borom daf ko jël, waaye nag Prince mën nañu def ay témoignages si moom. Pourquoi? Parce que ba ñu gëjee déggante matul un mois, et chaque fois dafa ma doon message ni ma grand kañ nga may invité ñuy waxtaan ci musique. Donc voilà, invité nañ ko ñun suñu plateau Sans Limite deux fois ñëw na fa. Benn bi sax daanaka ñoo ànd ñibbi seendoo parce que si banlieue bi laa dëkk. Mais chaque fois da ngay gis ni dafa bëgg musique, dafa bëgg lu muy def, et puis du ñax sax siggi xool la, dafa am benn kersa bu muy dégager boo xamante ni kooku suñu borom rek moom moo ko yaral boppam. Ndax Prince dama ko doon wax ni que yow da nga sedd de trop, est-ce que mën nga def musique? Parce que da nga sedd, doo attaquer kenn, booy wax discrètement. Digganteem ak yaayam aussi su ciy wax day jooy, yaayam nekk ku ko bëgg, moom tamit mu fonk yaayam trop. Comme ni ñu koy waxee, xale la boo xamante ni voilà, suñu borom nag moo ñu ko andiloon, suñu borom moo ko jëlaat. Ndax ay vidéo YouTube am, affaire yu bëree bëri mi ngi ci internet bi. Donc am na lu mu fi bàyyi loo xamante ni amaana mën nañ ko xoolee, amaana mën nañ ci suñu ko namee ñu daal di koy xool. Waaye nag kenn ñàkkul ku dul yaayam, ndax digganteem ak yaayam ñëpp xam nañ approche bi ci amoon, jege bi mu jege woon yaayam. Te waxoon na également ni yaayam lépp lu mu dugg daf koy soutenir. Donc moom amoon na benn lu ko téye, maanaam par contre am na ñoo xam ne dañuy judd gisuñu seen yaay, moom amoon na occasion di gis yaayam, amoon na occasion également lépp lu mu dugg yaayam di si doon teg loxo. Donc mënuñu comprendre ci lenn ñi li ñuy soulever, xëy na du ma si jàll, mais ñenn ñi li ñuy expliquer di wax, xëy na bu amee tamit ñun dinañu bett trop trop par rapport ak moom ni ñu ko yaree, mais par rapport ak moom ak li nga xamante ni suñu borom daal dina koy def si moom. En tout cas li des ci moom mooy di ko ñaanal rek suñu borom daal di koy xaar àjjana, ndax je pense que loolu rek moo fi des. En attendant ñuy xaar autopsie bi, dañuy continuer di jël ay réaction, jël ay témoignages, ndax suñu borom nag moo ko wax. Képp nga xamante dafa génn àddina, lépp lu ñu ko xamal si baax dañu ko war a wax pour ñeneen ñi mën si jàng. Képp koo xam ne dafa génn àddina, lépp lu xam, lépp loo baax loo baax lu baax loo xam si moom war nga ko mën a wax, ndax suñu borom daal di koy xaar àjjana, ñu ñaanal ko.